Ñetti fan ci weeru gàmmu atum 1425 ci gàddaay gi, dëppoo 23 ci weeru avril 2004. Ñu di ko sant bu baax moom Serigne Thierno mi nga xam ni tey jii kenn ku ne xam na ko, mu nekkal fii waajuram sëñ Omar Mbacke Gelongal. Sëñ Omar moomu di doom ci sëñ Mbacke Ibra, ñu gën koo xam ci sëñ Mbacke Kajoor. Kon sëñ Omar ñu ngi koy sant bu baax ci yaatal yi nga xamante ni defal nañu ko ci waxtaan wi, di ko sant itam ci jotadi gi li muy am lépp teewut am na bunt yu yaatu yoo xam ne waxtaanee na ko lépp rek ngir ak laabire ak waxtaan ci Serigne Touba. Waxtaan wi nag waxtaan wu yaatu la, fànn yi nga xamante ni yépp moom lañ ci waxtaanee ak moom yaatu na yaatu goog mu ni su ko waxtaanee lépp ci benn jataay, ndax li tàmbalee ci Mbàkke Kajoor, diggante yi nga xam ni ci la fa Maam Mor Anta Sali nekk ak ni mu fa bàyyikoo ba sëñ Mbàkke Ibra nekk fa, ak jamono yi nga xamante ni sëriñ bu mag bi tàmbali na woote lii di yoonu murit mu sosoo fa, loolu am nañ ci ab bunt. Am na it bunt bu yaatu boo xam ne sëñ Cerno defal nañu ko, mu aju ci li nga xam ni mooy ay dénkaane yu sëriñ bu mag bi daan def, te muy dénkaane yu wér yoo xam ne mi ngi ko toxalee ci waajuram di sëñ Omar mi nga xam ni wax nañ ni lu mat 600 ci ay waxtaan yu sëriñ bu mag bi yu mu wattu la, mokkal ko di ko nettali ni ko sëriñ bi waxee. Loolu it bunt bu yaatu la boo xam ne incha allah dinañ ci dellusiwaat ci suñu yenn émission yi nga xam ni mooy dellusiwaat, lu mel ni sancub Touba ak lenn ci jamono yu njaareem ji. Loolu yëpp ay bunt la yoo xam ni waxtaan wi ëmb na ko. Waaye fi mu ne nii nag fi ñu toll, li gën a jublu ci suñu kanam di bisub gàmmu, kenn ku ne xam ni mu toll woon ci Serigne Touba ak fi Serigne Touba tegoon bis boobu. Loolu waral waxtaan wi nga xam ni am nañ ko ak sëñ Thierno, dinañ ci jukki tey bunt bi nga xam ni moo jëm ci gàmmu, ni ko Serigne Touba fonke woon ak ni ko Serigne Touba daan taxawuloo boppam ci njaareem ak ndigal yi nga xamante ni moom la ci joxe. Kon loolu ci li ñuy dikk léegi nii ci kanam, muy fànn gi nga xamante ni moom la ñu fas yéene indi tey waxtaanee ko ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi déglu rajo Touba Mbacké International, kaddu gi di bàyyi ko fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci 96.6. Ñu tàmbali ci bunt bi nga xam ni moo jëkk ci waxtaan wi.
Barakaatu. Yéen sunu bokki taalibe yi fi ñëw tey te bokk ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah, dikk fii tey di wax ne da ngeen di am lu ngeen di gëstu ci mbirum gàmm ak na ko Cheikh Ahmadou Bamba daa doxale ak nu ko fonke woon. Loolu danaay wax ci samay waxtaan ne la ci jëkk man bariwuma lu ma nangoo wax ci rajo, ndax wax lu ñu fonk la, ndax jenn jëf joo xam ne wax jiitu ko amul, te wax bu wérul jëf du mën a rafet, te wax yi bari na lool. Wax it li ci Kajoor di wax, Kajoor dañuy léeb ne boo déggatee mën nga gawar wàcc na. Wax aajo na yetti yëf, mooy yow miy wax ndax war ngaa wax, loolu ku ne war nga ko seet lu baax, te léegi ñëppay wax, te wax de dañ daa tànn ñu koy def. Ñi ngay waxal ndax war ngaa wax ak ñoom, fii nga koy waxe ndax barabu waxukaay la, yett yooyu yëpp de dañ koy seet. Yow miy wax ndax war ngaa wax li ngay wax, war nga koo wax ñii ndax war nga ko waxee fii. Yooyu nag man faw danaa ko bëgg moo samay wax ma di ko teg ci barab. Sëñ Tuubaa nag ñun ñëpp noo ko bokk, noo mën a sant ak loo mën a doon ci moom, taalibe gi mooy li am solo. Da ngeen fi dikki ngir taalibe, Ñun ñi ngeen fi fekkit ñu di taalibe yaakaar ko lu Sëñ Tuubaa jàpp nañ noonu ci suñu xol ne lépp lu waay di def ci Sëñ Tuubaa da nga ñuy dimbale. Looloot am na lu ko jëkk, jàpp nu bokk gi rek. Kër gi ñu ngi ñëw tey di kër Sëñ Omar Mbakke, Sëñ Omar Mbakke am na ab cër ci Sëñ Tuubaa, ndax sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Mbakke Kajoor ñoo bokk balaay. Sëñ Mor Anta Sali mooy wayjuru Sëñ Ahmadou Bamba, sëñ Mbakke Kajoor rakk mooy wayjuru sëñ Omar Mbakke. Te sëñ Omar daa wax ci làmmiñam ne man day ku ma jëkk a jébbalu da nga maa jëkk a judd, ndax man de keroog ba ma juddoo fa Mbàkke Kajoor sëñ Bamba ma tudd, nan la fa ma jot tudd. Ñaari weer rek lan am Mbàkke Kajoor mu ñëw Mbàkke Bawol, yàlla Daaru Salaam, yàlla si Tuubaa. Waaye wax na ne keroog ba ma tuddee baagal sëñ Mbàkke Ibra baayam da ko ne Mamadou Bamba, Omar moom ñu jébbal naa la ko àdduna àllaaxira, su dundee yow la dundal, su sëñ bi ne ko yemal fi nga bëgg rek. Nee na damaa fer rek nag, 5 at laa am, ñu boole maa fasu naaru góor wu ñu yefal akub taalibe bi ak sama takkaayal ndey, yooyu lañ ma boole jébbal ma sëñ Bamba fii jumaa ji, ne boobu ñeenti néeg rek fi ne, ñu dóor dóor ko mu wër. Nee na guddi gi ma fi jëkk fanaan si bàyyi ko Mbàkke Kajoor, ñii bi ma fanaan maa ngi sëñ Bamba ci bokk fanaan ba semence. Nee na ci suba bi ñuy xëyee ñu nodd ci jàkk ji, maa ngi koy dégg, nee na mu fab ndab taaj ci sama kanam, nee na jëfandiku ci ma julli ji te ñëw. Nee na loolu la ma njëkk a wax. Ba mu demee ba ñëwee ci gàttal la neen ndab ñëw na fi loo xam ne ka ko fa indi da ko ne demal woo feree ya, noonu la ko waxee. Mu dem jiital sëñ Modou Moussa sëñ Fall. Bañ dikkee ñëwee fekk mu ñu toog, nee daf maa xool, daf leen nuyu leen kii, ñoo ñu jox ma loxo, ma jox leen loxo. Mu ne leen xam ngeen kii? Ñu ne ko déedéet. Ñu ne kookoy seen baay. Yéen xam ngeen kii? Ñu ne déedéet. Ñu ne kii seen baay Omar, yow ñii say doom. Ndab loolee noo ca bokk laal. Ba ñu noppee ñoom ñooñu dañ ma ne gan gi demal na sama baay mu ñëw fab ndab li, ma ñëw fekk ñu bind. Ba ma ko waxee daf na ñëpp képp ne ma dañ lay yónnee ngay seen kilifa ñu di la yónnee dëkk, waaye teew ko ñëw. Ba ñëwee moo defar ndab yi baagal, mais bu leen ko yónnee te seen kilifa dégg nga waaw. Mu ne yow nag damaa dégg nga ne ma bàyyi xamee nga bàyyi ak maga, ma ree ne ko déedéet. Mu ne yow sa mag laa, noo bokk bàyyi, dégg nga waaw. Ñooñu bëggoon a dellu ci kër ga dana ko gan gi ñëw nu leen, nee na taxut ma ñëwee jóg sax. Mu xool ma di ma xool di mu yàgg, ma ne ko da ngaa bëgg a ànd ak ñoom, moo ma ko laaj yëpp. Mos a ree ne ko waaw, mu ne ànd leen te bu leen tàggoot, ànd leen te bu leen tàggoot. Wax ko ba muy ñetti yoon ma jóg ànd ak ñoom kër ga, am naa ci am at mu soog na woo benn bis. Maa ngi ñoo ñii ma wax léegi sëñ Moussa sëñ Fall ñoo nu bokk dalal ba si ñun ci dimb gi ci kër sëñ Soxna ba tey. Bi ñuy dem ci géej gi noonu ci sóoratu Yaasin jox nu maam Thierno mu yëg na suñu daam Abdourahmane suñu te kaamil fekk na ko ci géej gi. Bindal naa ko nag man 28 kaamil yoo xam ne yi bokkut ak yi ma bokk sëñ Modou Moussa ak sëñ Fall ak sëñ Massamba ñu laa daa bokkal, daf nu daa boole ay kaamil Jolof ak Gànnaar fépp. Ba mu ñibbisee ci géej gi it ñoom jëkk yóbbu Gànnaar ca laa bokk. Lépp ci lu ba jàng moo ma ko xamal, la ca des ñam ma booleel te may ma ci ndigal ñu xamal ko. Jolof laa tër bi yow doomi boppam it li muy jege jege ci bokk suñu ñaari baay bokk baay, doomi boppam la ma jëkk a jox, moom laa jëkk a yor. Mokkal naa ci ay waxtaan it, bindoon naa ci, sotti woon naa ci lu mat 600 waxtaan. Mokkal naa ci it loo xam ne li foogu ma ne kenn mokkal na lu ko. Te man waxi Sëñ Tuubaa du ma ko yokk, du ma ko wàññi, du ma ko jubbati, du ma fekk dikk li mën a kaay leen. Sëñ Bamba nag fanweeri at ak lëf yi nu ànd, lu ma digal def naa ko, lu ma tere ba naa ko, lu ma wax fàtte ko. Keroog baa ko nappee gis ba fi mu ne maa nga ca la ma digaloon. Buñ nee fab leen tuq yi ak kuur yi ak gën yi jëm ca waloondoo nag, sunguf tiitul te man sunguf laa. Loolu sëñ daa kookee daa wax loolee nag yées naa ko loolu, waaye moo ma jur. La mu xam ci Sëñ Tuubaa nag, lu ma ca xam lu mu néew néew lu wér rek lay doon, du ma wax lu wér. Génn góor ñee ci njëriñ jëru ma nettali dara la may wax ci moom laay koy jële baa ko mel noonu. Wax yi nag daa bari lool te mat nay segg nag ci ñëpp nag, war nañuy seggaat seen i wax te di ko seet, ndax Sëñ Tuubaa rëy na lool, Sëñ Tuubaa baax na lool, Sëñ Tuubaa màgg na lool, sell na lool it, dara lu dul noonu ay jegewu ko. Di wax ci moom lenn baa ngay wax ci keneen leneen loo xam ne ñeneen dañ koy dégg di ci am dara lu ñuy sikki saakaat, loolu daa mënu. Te waxi Sëñ Tuubaa moom waxtu woo ko waxee te yokku ci wàññiwoo ko, xol yëpp dana ko nangu.
Ñu leen di sant nag baax ci dikk gi ngeen dikk fii ak ñor gi nga xam ne sëñ bi ñor na leen. Man de yaar ngeen ma safe. Yéen ñii fi tey dikk tey jii de, jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen fi indi sax ba tax ma toog di wax, waaye mosuma jéem a wax dara ci yu mel noonu, ndax wax yi dañoo bari lool te man bëgguma wax lu ma xamul, bëgguma wax lu ma war a wax, te ñëppay wax. Li ngeen fi indee Sëñ Tuubaa nag te yaakaarul ko lu Sëñ Tuubaa, te fekk ma jàpp ci yéen yaar, yaar yi ma jàpp ci yéen, yéen waa Hizbut Tarqiyyah mooy yaar yëf képp. Mooy ku leen séen de moom dana jàpp ne taalibe ngeen moom, ndax seenum col. Loolu nag neex na ma lool. Nit lu mu bëgg a doon da koy nuru. Sëñ Cheikh Diop Rokhaya, ci moom laa ko dégge. Sëñ Maam Balla mii ma bokkal benn baay, sëñ Omar jur ko, mooy nijaayam. Baa bokk maam ci moom. Te jege woon na Cheikh Ibrahima, mas naa dégg mu ne doon nañu xadd am néeg wala xeddi. Lu mel na ab sindax ña ca yàgg ca xadd ba tax koo ñuul. Ñuy nattable sindax la ak wunku la. Werante ba am, ñu ne wunku la, ñu dóor ko mu daanu ne bàcc. Ñoo xam ne sindax la. Ñu wax ko Cheikh Ibrahima de ko la, waaw, waaw, dafa nuru lum doonul rek. Nuru nuru lum doonul moo ko yóbbee lool. Kon nag yéen bu ngeen nuroo nuru nuruloo murit moom, man boo leen séenee ca loola moom danaa ci bég lool. Ñaareel bi, xasaayid yii dégg ngeen, dégg naa ngeen di ko jàng jàngin woo xam ne moom neex na boroom. Loolu waa neen la ca des nag seen mbir, man loolu lijjanti moom saa mbirum bopp laay lijjanti. Koo amuk taalibe ku mën a doon yaa koy jëriñoo. Sëñ Moussa Ka mu baax moom na wax na Bamba du waajuy gàntu baa muy gënale, loo ci amul ci yow la yow mi yellale, ñu jëkk ñoo ñu mujj ñi la yemale, ku ko jëfal mu fay la, moom du toppale. Waaye Sëriñ Tuubaa mënee fu koo nax, mënee fu koo jommal, ku taw lu day tex. Kon la ca des ci taalibe keneen nun suñu yoon ci, waaye yaar yooyu daal fonk naa leen ko. Amaa mbirum gàmmu nag, ñu ngeen wax ne moo leen tax a jóg, kenn ku ne ci yéen jër di ko laaj kenn li ci Sëriñ Tuubaa wax, ku xool jës bi ak la mu ca wax rek doy na. Sëriñ Tuubaa ci réew mii ci jamono ku ko jëkk gàmmu ñun xamuñu ko, du ma ko lijjanti it, ndax dégg naa Mbàkke Kajoor la tàmbalee gàmmu. Fu mu mas a ne day gàmm, mos a dundal dara lu dul gàmmu, mos a fonk dara lu dul gàmmu. Mosa dikk da cay taxaw taxawaay boo xam ne yaari weer moom ni ñu ci daa def kenn mos a gis lu mu koy def. Weeru gàmmu, weeru koor, dana ca sonn, soññ ci nit ñi, def ci alalam defin woo xam ne taxaw ca taxawin woo xam ne bég ci mbégte mi ku ne loo ko xam-xam da nga xam ne lamboo na ci mbég ak yitte joo xam ne Yàlla ak yonent bi ak sopp sallallahu alayhi wa sallam rek tax ko. Gàmmu da ko daa def bu wér, di ko def lu mosu koo woyofal benn gàmmu, kenn ku ci mën a sa mel ni sëñ bi amul. Ndax moom ba mu jógee la daal weesu ñëpp, te léppam ci gàmmu la ko daa def. Màggal gi bëgg démb gàmmu na lu yàgg yàgg te santaane la, ndax gàmmu na ci demuñ ci géej gi ba tàyyi, te bi mu ñibbisee toog na fi ab diir santaane wul màggal gi. Te li muy santaane màggal gi, màggal gi li mu koy santaane, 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 ñëpp xam ne mooy bisam, mu fonk la ko, wax ne nañ ko ci jàppal. Lu waaye masa ma ne de, lu mën a wax it rek, lam daa def ci gàmmu defu ko woon ci dara ca jamono. Ndax tabaski yi, lii tabaski dañ ko tuddee, moom mujj soppi ko ne nañ koy def màggal, li Cheikh Saliou wax. Kooku ki fi nekkal tey sax, ku ne xam ne gis na tànk yi mu taxaw gàmmu, muy Cheikh Saliou. Fi mu yóbbuwaat gàmmu ak fi mu àggale gàmmu, kenn mësu ko faa àggale. Li màggal gi rëy, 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 yàqul ci gàmmu gii Sëñ Saliou di def, te def ko defin wu rëy wu lu ne la ci ñàkk, te di ko def loo ñëpp bëgg, ñëpp fonk. Te loolu jubluwuñ ci dara lu fonk sallallahu alayhi wa sallam rek. Ndax gannaaw sëñ bi dem na banaan fa man yu xasin mawlida, loolu wax ci gàmmu de. Nabiyina baabil huda falaa yuhaasabu xadaa fahtari man waash. Loolu kenn su ko weesu. Képp koo xam ne kii màggal nga guddi Rasul sallallahu alayhi wa sallam gii, bu ëllëgee kenn du la isaab. Te it fa man yu'azzim mawlida xayril baraaya ahmada faka shahidin shahida badaran bi xayri wahmi. Loolu ma ne su ko weesu. Fekki woon Badar, ñooñee dañuy wax ne seen puriiti laa di fas ya rek boo ko teree ci balaas teg waliyu dara ji waliyu wala da gën a kamaal puriitu fas yi waa Badar ñooñee ëpp doole. Ah waaw, loola nga xam ne kon te mel na ne kon màggal gii moom sëñ bi nee na boo ko màggalee moom gàmmu googi mel nga ne ku ca dangaa sahid. Te ñooñu ku ca faatu faatu sahid, yow teewe nga loola, Te it boo mel na boo ci sayit it, ku sayit moom kenn du ko laaj dara. Ku faatu ci lislaam te faatu ca xeex ba, fekk sahidin sahida su man tax aman xëyaa li man la wax xaraa mu bajiran fa xabaa xayraati ahli. Noonu la ko toppe ci jës bu bay wax ne sax ndox moom yi nga xam ne dañ koy taaj de, bu ñu fanaanee jàng di ca tef li, ku ca naan day laabal sab xol, raxas sab dënn, leeral sab xol. Loola ci gàmmu la ko waxu ko ci leneen. Yaa mawlidil basiir yéen yaa la wa duyoo du dundal guddi googi kooku sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw day aar sa njaboot ak say dëkk, yaa xam ab dëkk tey saafara yoo xam ne maanaam ràgge xol ak ràgge yaram la yore noonu. Loolu mën su ko weesu. Gan gu mas a am di la tere rek day yónnee ci yow ba teraanga yow doy sëkk. Beneen bisu xew bu xewit teraanga doy sëkk, waaye du neex a gis. Gàmm nag lu mu ca mas di def moom nit ñaa ànd di ko def. Lépp lu mas a dajale gàmmoo tax lépp day doy, te nit ñi dañ koy gisee nañ ko war a gisee, mu ànd ak ñoom ci liggéey. Kon nag loolu mooy gàmm. Leneen néew fi woon, gàmmoo fi ne. Gàmmu la tàmbalee def ci Mbàkke Kajoor, di ko def ci Mbàkke Bawal, def ko Daaru Salaam, di ko def Tuubaa, ba nam tukki ba dellu si di ko def Njaaréem. At moo ne lu mu ca def bu dee ne mooy doon asakay la mu ca defoon. Fonk loo ko ñëpp, kilifa yëpp it maase woon nañ ñëpp, ñëpp Njaaréem la ñuy gàmmoo ji. Ñëpp dañ ko daa yàkkamte ndax xéewal yi ak berne yi Seex Saaliw di wax. Loolee nag taawam bu baax bii fi nekk tey, Yàlla na sama borom guddalu fanam, moom njabootu Seex Ahmadou Bamba gépp, te may ko wér, may ko lépp lum xeemeem ak lum mébét ci liggéeyal Sëñ Bamba ci njabootam bi, liggéeyal ko ci yoon bi, sama borom defal ko ca lu kawe njortam, te may nu ñun ñëpp nu fekk ko te ban koo jàppale nekk ci gannaawam. Kooki dong doy na ci ab seetukaay. Sëñ Saaliw nii mu taxawoo gàmm, Yàlla bég na ci, yonent bi bég na ci, Seex Ahmadou Bamba kilifaam bég na ci, ndax dundal na ko. Moom fa sëñ bi yemoon ci gàmm rek fa la tàmbali moom. Moo tax nag gàmm buñ ko dee féetalee kenn ak defe ne murid dafa woyofal gàmm ba yooyu kat amu ci. Nun gàmm Sëñ Tuubaa mii suñ kilifa da ko fonk, te lu mu nu fonk loolu fonk ko. Waaw, fonk na nu gàmm lool. Waaw, kenn mënu cee jot Sëñ Tuubaa, lu mu mas a am ci la koy def, moom la daa digal ñëpp. Daana ci bég mbégte moo xam ne kenn mësu a gis mbégte mu ci am muy am feneen ci loolu. Loolu daal mooy li nga xam ne warees na ko ca wax ci wàllu gàmmu. Te di leen ñaan it yéen waa Hizbut Tarqiyyah yi, nii ngeen fonke màggal Tuubaa gi ba adduna bépp xam ne am na lu ñu ci dolli ko loo xam ne yéen ko ci dolli. Loolu moom ku ne xam na ko ci njàng ak i baas ak teraanga di ko def nag ci gàmmu gi itam. Loolu noonu leen ci sant te di leen gërëm, te di leen xamal ne sama baay de moom danaa wax ne sëñ Bamba day xawma lu muy tëleeg lu muy man, loola moom saa yoon ni mu ci, waaye lu mën a man day fay la ci dàq moom. Ku ko jëfal mu fay la rek, te yéen a ngi liggéey it. Waaw, loolu daal amoon naa ci rek, noonu naa ko ci sànni ci xam ne gàmmu daal mat naa fonk. Yéen a koy dundal, ndax bu weer wi xasee teru, yéen seen njàng mi ak seen togg yi ak seen teraanga yi ak seen bernde yi, lu ca waay di def rek fekk na ngeen def ca lu ko ba noppi. Loolee noonu ngi leen ci gërëm, di ci gërëm nag seen kilifa googu yi leen jiite muy Aatu Jaay. Aatu man xawma ko, mosuma ko gis, waaye dégg naa ci moom yaari wax yoo xam ne jàpp naa ko ci, parce que maa dégg mu wax ne ci nekk Sëñ Abdou Lahad, sëñ Bamba de la ko lislaam jaral amul kenn kum ko jaraloon ca jamono yam fa nekk ak ñi fi nekkaloon. Kuy wax tey jii ngay wax, waaye la sëñ Bamba la ko lislaam jaral jëralu ko ku Yàlla bi. Boobu baat jàppoon naa ko ci lool te xam naa loola. Dégg naa fii bëkk démb seen daje bu mujj bii ci Gaawaan it, mu ne man day coow yi sax bari na, waaye ñun de ak taalibe bi rek lañ soxla, soxlawul leneen, sëñ bi rek lañ soxla, soxlawul leneen, sëñ bi rek la ñuy wut, wutuñu leneen. Waaye ne leen wóor na ma ne mbooloo mi ma dajale, ñu ci ëpp de, ne leen wóor na ñu tubaab bi noppi woon rek la. Ñu tubaab bi noppi ci ñoom dong la ñuy sëpp mooy ñi ma dajale. Ñooñee nag sama borom di ma dimbali ci kattanu sëñ Tuubaa baa yeb leen ci yoon wi ñuy taxaw taxawaay bii de, damaa bëgg ngeen yëg ne loolu rek mooy sama taxawaay, leneen du sama taxawaay. Loolu gërëm naa ko ci, gisuma ko waaye maa ngi koy sant. Te loolee defalu ko sëñ Tuubaa, defalu ko yoon wi, defalu ko kenn, boppam dong la koy def.
Ñoo ngi ko ciy gërëm te di ko ci sant te ko ñaanal kattan gu mat sëkk itam, ndax kat gis naa ci moom loo xam ne it danaa ko seere te xawma ko it. Dees na kenn du namm ko koo xamul, kenn du ko namm, waaye dees na dégg nit ba bëgg ko, te ay waxam ci laa ko dégg, te nit moom ci gannaaw xamoo ko ci waxam dong nga ko mën a. Sëriñ Tuubaa daa toog ba mu yàgg mu toog mais waaw, loolu ñuy wax dugub ana luy mbokkam, ñu kanaf kanafal mën a cox rek ay mbokkam de, waaye ñàkk gaa déggoo daa tax dañ leen di tàggale ba noppi wut ndox doxale fa ngir bëgg ñu gën faa sore, dem wuti yàpp fële, wuti mbépp fële, du jotewuñu Aadama ak Awa, waaye déggoo gaa tax ñu boole leen. Daal di wax na ak bokk Yàllaa koy defal, waaye déggooy dëgg. Te Aatu nag moom ni ma ko gis mooy déggoo naa sëñ Saliou, te ko déggoo sëñ Saliou lu déggoo yow buñ la gisul. Te sëñ Tuubaa, sëñ Saliou moom kenn mënu koo nax, ma ne su ko joma, xam na biir, xam na biti, taalibe la, murit saadix la, mag la, am na xam-xam, ragal na Yàlla, borom jamono la. Kenn mën la def lu ko nub moom, lu yegg yegg nëpp nëppalu ci dara, moom lu yegg yegg lu dul lu jub, lu dul lu leer, lu dul lu sedd, lu dul lu sëñ Tuubaa yoonam ñëw ci. Te yëg naa ne yoonam mi ngi ci yéen. Waaw, kon nag da ngeen ne ci la ngeen war a ne rek, loolu rek laa ci xam. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne doon naa fi wax.
Jërëjëf sëñ Thierno ci biir waxtaan wi. Jërëjëf sëñ Thierno. Kon mel na ni mbokk auditeurs yi nga xam ne yëpp yéen a ngi déglu rajo Touba International 96.6, kaddu gi di bàyyi ko fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Mel na ni waxtaan wi liñ leen ci digoon dégg ngeen ko, xol yëpp sedd na ci, muy waxtaan wu yaatu. Kon lii mooy fànn bu njëkk bi nga xam ni waxtaanee nañ ko ak sëñ Thierno. Dinañu dikk sax ci ñaareelu fànn bi, waaye balaa ñu ciy ñëw ñu bàyyi suñu techniciens yi ñu tegal ñu tuuti xaside yi ñu déglu ko. Jazbul Xuloob di xaside gi Sëriñ Tuubaa def tagg ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, wax ci ay gàmmu, ay njariñ ak i xarbaax yoo xam ne yu yaatu la. Kon ñu teewlu xaside yi, dellusiwaat ci ñaareelu fànn waxtaan wi.
Di gërëm nag seen kilifa googu yi leen jiite muy Aatu Jaañ. Aatu man xawma ko, mosuma ko gis, waaye dégg naa ci moom yaari wax yoo xam ne jàpp naa ko ci, parce que maa dégg mu wax ne ci nekk si ñëpp laa sëñ Bamba de la ko lislaam jaral amul kenn ku mu ko jaraloon ca jamono yam fa nekk ak ñi fi nekk.
Ci biir wax ci Sëñ Tuubaa fonk askan wax ko ci gàmmuk Njaaréem nga xamante ni kenn ku ne xam na ci Sëñ Tuubaa. Ñu wax nag ne gàmmu googu bu musaani ñëw, pénc mi muy Njaaréem gépp ak dëkk yu ko wër daan na mel melokaan woo xam ne ñëpp dinañu mujj xam ne fii xew-xew bu mag am na fi. Loolu it lan ngeen ci mën a baaxe ci ni nga xamante ni noonu la pénc mi daan mel, rawatina ci wàllu njàngum xasaayit mi nga xam ne sëriñ bi daan na ko fonk lu lool ci guddi googu.
Waaw, loolu wax naa la ci loo xam ne moo gën a gaaw dëkk yi ko daa wër. Dëkk yi ak Njaaréem lu ñu rëy rëy kay seex yee ko gën a bari. Dama laa xamal ne seex yi nii ñu toll ñëpp Njaaréem lañ daa gàmmoo ji, te loolu Sëñ Tuubaa leen ko digal. Te benn seex bu mën a doon tey jii fii ne ci yoonu murid boo fii ci Njaaréem mu fees. Kenn man fekkiwu ma ko, waaye la ma ca dégg ca ka ma ko déggee doy ma, ña ma ko déggee doy ma, mooy loolu. Adduna bépp fa Sëñ Bamba lañ daa gàmmoo. Pinc bi day fees dell, dañuy wàcce alxuraan ay yooni junni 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 kaamil dañ ko jàng, di jàng xeeti xasaayid xeeti daaj bu ne. Sëñ bi di dox ci seen biir, di taxaw ci biir géew yi, di joxe alal, di dem ak a delsi, ku bëgg a gis gis ko. Sëñ Tuubaa du wut benn bunt, ñam yi day jalaañoo, njàngum xasaay yaa ngi fi, jël yaa ngi fi, yuuxu yaa ngi fi, ñu jullee ngi fi, ñuy wér ngi fi, xumb xumb la bopp dara toloogu ne ci ak nekkam kay. Sëñ Tuubaa mu jiite la te soxla ko, jiite loola kay jëtta laaj. Adduna ju tas la woon booba rek. Kenn nii màggal gi wii bëkk démb, nga muy wii bëkk démb te nga xam ne amagut weer bu Cheikh Saliou nañ gàmmu si Tuubaa, na la wóor na mooy gën a ma xubaat màggal gi. Yërmande rek la ci am, waaye ma di la yëgal ne mboolem dëkk murid yi, dëkk bu ne lañ man ña ngi koy def. Njaareem googee Sëñ Tuubaa daa gàmmu, Cheikh Moussa Bassirou nga fa, boo fa taxoon tey day mel ne sëñ Bassirou fa ne, boo fa ne taxoon tey day mel ne sëñ Tuubaa fa ne. Kër Cheikh Ibra Fall ga boo demee noona, kër kilifa kër sëñ Bay Saar ga ba ne, kër kilifa yi nga xam ne dañoo dëkk Njaareem te dëkk fa am fa kër moom, boo fa demoon tey ji day mel ne sëñ Tuubaa ngi ci biir kër gi. Boo demoon tey mel na adduna fi Nga dem yenn dem Daaru Muxti def nag Daaru moom def nañ ne ñoom rek moom gàmm. Beneen dëkk bu mu mën a doon tey dëkk Sëñ Tuubaa boo fa demoon tey jii day mel ne màggalu Tuubaa ci gàmm. Nu ñu fonke gàmm keneen fonke ko te ay doole yu doole te liñ mën kenn mënu ko. Waaw, leen Yàlla jële, Yàlla jëlalu ko kenn, leen Sëñ Bamba jël, Sëñ Tuubaa jëlalu ko kenn, te loolu Sëñ Tuubaa dañ koo fay. Sëñ Bay Jaxate da ko wax ne te yow ku lay weddi tey jii ak ku lay gëm a yem, tànni fi waa penku ak waa soowu topp na la. Yow gër mi yaa ngi fi yow, waa doole yaa ngi fi yow, ñëpp di sakku ngërëm koy dof ba mokkuwu la. Yow waroomi daaraale fi rootal ak ay taxanal sa jiine wér na ku koy linkaar itam sëfu la. Yaa weesu ay lor te weesuy tuuma weesu lu bon, yëgal na Yàlla mi ngay gon loo ko xëy naxul. Ku nekk boole na Yàlla ak as lafit ndara yow, yow Yàlla rek nga yoot moo tax ba kenn jotu la. Sëñ Tuubaa kay mëne su ko jot ci lépp lu muy soxla te di ko def jëm ci Yàlla moom doo ko ci seen ba di ko jot. Sëñ Fallu nag mas naa wax lu am solo, daa wax ne Sëñ Tuubaa sunu royukaay nan ko na dann rek, nan ko na dann rek, kuy dàq te dëq ko kulul Sëñ Bamba de doo ko seen waaye deesu la seen. Moom Sëñ Fallu mas na ko wax rek. Te moom moom di Sëñ Fallu am na gàmm ko fii fi Tuubaa, moom la Sëñ Tuubaa yebal, moo doon dëbb jàngee keroog. Gàmm na gàmm gi fii xam ne moo yor njàng ma. Sëñ am sa tuloo moom mi nga xam ne mooy rek Cheikh Massamba moo yoroon gàmmu Tuubaa fi la ko Sëñ Tuubaa féetaloon daa gàmm. Waaye wax nañ ne am na gàmm goo xam ne moom Sëñ Fallu daa jiite, moo doon jiite te daa neex baat lool. Noonu yi nga xam ne daa mel ne daa xaw a tëlee wax dara de. Noonu yi nga xam ne buy jàng Alxuraan day mel na arab a koy jàng ci maxaarisul xuruuf ba leraa lépp day génn de. Dégg naa bu masaa di jàng xasaay ñëpp dañuy daanu ndax noonu la baat ba neex. Te am na gàmm goog moo ko jiite woon te mooy doomi Sëñ Tuubaa. Di ñaari lu xalifa. Taaw bu baax baa ngi fi. Waaw, sëñ Saliou yi ku ñëw Touba bi si gàmm ak yéen ñi nii ngeen ko jàppale ak seen si te kat dañoo dajoo Touba kat bu ko woote woon nii màggal gi wii bëkk démb ni muy wii bëkk démb te nga xam ne amagul weer bu Cheikh Saliou woon nañ gàmm si Touba na la wóor na mooy gën a mag uxubaat màggal yërmande rek la ci am. Waaye ma di la yëgal ne mboolem dëkk murid yi dëkk bu ne lañ mën ngeen koy def. Njaareem googee Sëñ Tuubaa daa gàmmu Cheikh Moussa Bassirou nga fa boo fa taxoon tey day mel ne Sëñ Bassirou fa ne, boo fa ne taxoon tey day mel ne Sëñ Tuubaa fa ne. Kër Cheikh Ibra Fall ga boo demee noona, kër kilifa kër Sëñ Bay Saar ga ba ne kër kilifa yi nga xam ne dañoo dëkk Njaareem te dëkk fa am fa kër moom boo fa demoon tey ji day mel ne Sëñ Tuubaa ngi ci biir kër gi. Boo demoon tey mel na adduna fi nga dem yenn dem Daaru Muxti def nag Daaru moom def nañ ne ñoom rek moom nga am. Beneen dëkk bu mu mën a doon tey dëkk Sëñ Tuubaa boo fa demoon tey jii day mel ne màggalu Tuubaa ci gàmm. Nu ñu fonke gàmm keneen fonke ko te ay doole yu doole te liñ mën kenn mënu ko. Waaw, leen Yàlla jële, Yàlla jëlalu ko kenn, leen Sëñ Bamba jël, Sëñ Tuubaa jëlalu ko kenn, te loolu Sëñ Tuubaa dañ koo fay. Sëñ Bay Jaxate da ko wax ne te yow ku lay weddi tey jii ak ku lay gëm a yem tànni fi waa penku ak waa soowu topp na la. Yow gër mi yaa ngi fi yow, waa doole yaa ngi fi yow, ñëpp di sakku ngërëm koy dof ba mokkuwu la. Yow waroomi daaraale fi rootal ak ay taxanal sa jiine wér na ku koy linkaar itam sëfu. Yaa weesu ay lor te weesuy tuuma weesu lu bon, yëgal na Yàlla mi ngay gon loo ko xëy naxul. Ku nekk boole na Yàlla ak as lafit ndara yow, yow Yàlla rek nga yoot moo tax ba kenn jotu la. Sëñ Tuubaa kay mëne su ko jot ci lépp lu muy soxla te di ko def jëm ci Yàlla moom doo ko ci seen ba di ko jot. Sëñ Fallu nag mas naa wax lu am solo, daa wax ne Sëñ Tuubaa sunu royukaay nan ko na dann rek, nan ko na dann rek, kuy dàq te dëq ko kulul Sëñ Bamba de doo ko seen waaye deesu la seen. Moom Sëñ Fallu mas na ko wax te moom moom di Sëñ Fallu am na gàmm ko fii fi Tuubaa moom la Sëñ Tuubaa yebal moo doon dëbbe jàngee keroog. Gàmm na gàmm gi fii xam ne moo yor njàng ma. Sëñ am sa tuloo moom mi nga xam ne mooy rek Cheikh Massamba moo yoroon gàmmu Tuubaa fi la ko Sëñ Tuubaa féetaloon daa gàmm. Waaye wax nañ ne am na gàmm goo xam ne moom Sëñ Fallu daa jiite, moo doon jiite te daa neex baat lool. Noonu yi nga xam ne daa mel ne daa xaw a tëlee wax dara de. Noonu yi nga xam ne buy jàng Alxuraan day mel na arab a koy jàng ci maxaarisul xuruuf ba leraa lépp day génn de. Dégg naa bu masaa di jàng xasaay ñëpp dañuy daanu ndax noonu la baat ba neex. Te am na gàmm goog moo ko jiite woon te mooy doomi Sëñ Tuubaa. Di ñaari lu xalifa.
Jërëjëf sëñ Thierno, ñu dellusiwaat ci wàllu njàngum xasaayid bi. Nga leeral nga sànq ci biir wax ji ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba fonke woon ak it ni mu ci daan soññi ngir ñu def ko ci njàng mu sell. Kuréel ba nga xamante ne ñoo ko daan jàngal xasaayid, yan mooy soññe yi nga xam ne di dégg ngeen ko mu tukkee ci ñoom te mën a dellusi ci ñun ñi nga xamante ni ñëpp yitte woon nañu xaside yi di ko jàng ak di ko toppatoo?
Fonkeelu njàngum xasaay ci Sëriñ Tuubaa de moom naa la jox yaari yëf yoo xam ne lu ci ne jar na gën ko fee fonk. Ndax benn bi ci sëñ Xayri Sëy laa ko dégg, te dama jóge fii dem màggalu sëñ Mbàkke Soxna Lo ci Njaaréem. Maa ak sëñ bi nu bokk nekk ci saal bi, sëñ Xayri Sëy ñëw nuyu, joxe loxo toog. Ma ne ko yow daay góor gi daa war nuyoo noonu, yow foo ma sa ñam ñëpp xam ne yaa nga fa, nga dikk da joxoo sa dikk nuyu mën a noo bëgg. Man ko dem ca buntu ba def na nga daa def. Mu dem jàng fa asiiru, jàng fa wolofal googi xam ne googi ñu naan tofatu wolofal bi, dikk soog a nuyoo. Man nag jàpp naa ca waxtaan ak keroog nettali na fa, nee na am na bis day ñuy jàng la wax, waxagut booba ñuy jàng waaye dana leen wax. Mais si ñoo ngi ci gannaaw sàkkete, sëñ bi ne ci biir, sëñ bi daal di fëgg foofu naa nañu toll foofu. Ma ne ko man a xaalis sëy de, man a ak kan? Ma ne ko ak sëñ Mat Touré Gumba, doomi sëñ Gumba Touré. Ma ne ak kan? Ma ne ko ak sëñ Moodu Tasrif Sugu moom Seex Yéri Waalaan. Ma ne ak kan? Ma ne ko ku ñu wax Mat Lamin Gay. Te neen nun dong nga woon, waaye ñeetuma ak kan kat man ñeent ñooñu matee ci ma nga fa biti, waaye fa la yemale te ba nun ñeent képp. Mu ne yéen a nekk foofu yi di ma nettali li ma wax sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko waaw koy Mbàkke. Mu ne baax na, accident kon fii ci la ma agsi ba mooy àgg na suuf, mu àgg suuf. Mu ne damaa bëgg ngeen yëng ci wax ji mooy man mii picc nag, ndax mën naa wacc fa laaf yaay donq rek. Ñu ne ko déedéet bàlla ci xel daju ko. Mu ne man mii wax ji de kon man maay picc mi, yéen ñi koy nettali yéene laaf yi, ña koy dégg ba mu jaral leen di ñàkk seen alal ak a jooy ñooy dunq. Sax leen ci loolu lii rek, bu ëllëgee fu ma jëm boole leen xasaay bi yóbbu ko. Bokk na ci fonk xasaay yi tamit, daana wax ne bu ñuy jàng xasaay bu kenn waxtaan, ndax waa kaw dañu koy déglu, te boo leen bëggee tànqal ba dox seen digg ak seen déglu kat dañ lay fab sànni ci àll. Mas naa am kilifa goo xam ne gii ku baax la, sëñ bi toog ñuy jàng, keneen dikk làmb tànkam rek, waxu ko dafa laam tànk ba tuuti rek, mu geesu, mu dee ko rek ne ko nangam nangam. Sëñ bi dafa daal di tàng daal ne bu ngeen bëwut ñuy jàng xasaayid ngeen di ci jaaxale yeneen wax yu bokkut saa wax de, ku ko ci bëwut de dees na la ma sa jaxale jaxase si sawar. Wattandi ko leen yooyu, malaayika yi dañ koy déglu te bëgguñu ko ku yàq seenu déglu. Loolu kon doy na. La ca tegu moom daanañ jàng moom yàgg mën a ñokkit yëkkati loxo yi di jóg ci xamul fu mu jëm, lu ko buntu bu jege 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 du ko xam. Sëñ Modou Dia doomi sëñ Mamour Dia nettali na ma bis loo xam ne nee na am na jàng yoo xam ne bis gaa yi toog na ak sëñ Masamba, xam naa ñooy jàng-jàng yu neex noonu, di jàng ba mu yàgg mën a ñokket romb leen, ñu defe ne de mu daal di génn buntu kër dikk fekk jalu suuf bi nga xam ne booba jumaay njariñ ñu ngi fi jal ay xeer ak suuf su rafet soosu, nun donge yëpp noo ngi tëdd ci kaw. Mu romb ni di wër jël ba mu yàgg mu dikk na asalaamaaleykum, moom sëñ bi noonu ñokket. Gone yi nag ñee am na ñu xamuñu ko ndax daa loolu rek kenn nee ma nag xàmme naa ko, mu ne ma gone yi moo nu ko laaj, mu ne ko Mbàkke, mu ne waaw am na buntu kër sëñ bi, man de damaa bëggoon a duggaat ci kër gi te xawma buntu ba. Man ja nee maa ne ñokket waa wut si ko dikk ba ko woomat, mu daane déedéet daal sama loxo doxal rek. Moo wax loolu, nee maa jiitu ba dugal ko ci biir kër gi, bu ñu duggee ci kër gi fekk kees gaa gi fees del ñuy jàng, ñu soog a jóg xam ne moom daana jàng ba mu yàgg mu ne ñokki jëkk ci loxo di tañax tañax ñi di ko kar di ko kar di ko kar ba mu àggaat suuf. Bu gisee ne waaw lii ana ko wax, lii ñuy wax ji ana ko wax, ñu ne ko loolu day bàllaay sa yaa ko wax, mu ne lii maa ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko waaw bàllaay sa, mu ne kon ndax Yàlla la, kon ndax Yàlla la. Kon njàngum xasaayit dara lu toll ni moom amul. Njàngum xasaayit yim ci wax yépp du waxi rajo, waaye am na ku baax ku may nettali ne ma mas naa fekk may jàng mu xool taxaw sama gannaaw ba mu yàgg, maa jàngee bàggal, mu ne waaw kay. May ñaan tàllal sama loxo ba noppi, mu ne ma looloon def, ma ne ko damaa jàngee ba noppi di ñaanal ñu bis ñu daal. Xam nga li ngay def nu mu mela, Ma ko déedéet balaay si mën nañu mel ne ko yorub junni di fekk borom suuf ba borom tàng naan ko nan ko weccee. Man li ma ci wax yow xamoo ko ba di ko wax, mënoo ko it ba di ko wax, te la ma ca wax lu ñu nangu la. Positif bëgg nag am na, waaye jëratul tàllal ay loxo, la ma ci ñaan ñaanaa ca lu ñu nangu, te loola doy na. Yéen koy jàngi rek leen ci wax. Waaw, loolu nag tey wa cët kitaabati ka kulli mursili kenn mësu koo dégg. Waaw, yenn bayit wu nekkat ci sama xasaay yi na yor daraja yonent, loolu la wax boroom, te lu mu wax boroom mu def. Yaa man waxabta lii ujur rusul, yow mi nga xam ne may nga ma yoolu ku ñu yónni li, ñaan naa la ci biir yooyu yi mooy xasaayit yi, benn bayit bu ne na am daraja yonent. Kon xasaayit moom lu toll ne moom daraja amul.
Kon lii mooy waxtaan bi nga xam ni indi woon nañ ko te amoon ko ak sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, di doom ci sëñ Omar Mbàkke moom sëñ Mbàkke Ibra, di sëñ Mbàkke Kajoor. Muy waxtaan woo xam ne ni leen ko waxee woon ci njëlbeen, ay fànn yu yaatu la yoo xam ne jëm na ci bunt yu bari. Bunt bii nga xam ne moom lañ ci jukki te aju ci wàllu gàmmu, ni ko sëriñ bu mag bi daan dundalee ci njaareem ak fam ko tàmbalee woon ci Mbàkke Kajoor, ak soññe bi nga xam ni jëm na ci wàllu njàngum xasaayit, ni ko sëriñ bi fonke woon ak ni mu ko daan diglee ñu war ko ni defee. Loolu mooy jukki bi nga xam ni moo leen rajo Touba International indiloon tey ci bis bi nga xam ni mooy bisu gaaw di 4 fan ci weeru gàmmu gi. Ñu dégg ci kon ne waxtaan wi soññe yu yaatu la jëm ci fonk gàmmu, te loolu war na ci bépp taalibe boo xam ne dafa yaakaar Sëriñ Touba, ndax li sëriñ bi wax ci gàmmu, njariñ yi nga xam ne moom la ëmb lépp digle ko, saa su ne dinañu seetlu ne kii fi toogal Sëriñ Touba tey di Sëriñ Saliou Mbacké, saa bu defee waxtaan ci màggal wala ci woote màggal, dana ci indi bis bi, fàttali ko, soññee ko, wone fi nga xam ni fa la bis bi toll woon ci Sëriñ Touba, ak it ni nga xam ni ku ko yaakaar noonu nga ko war a fonkee. Bokk na ci waxtaan yi nga xam ni def na ko di ci soññee gàmmu gi, mu wax ne hiidu mawlidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam de ñëpp ko bokk, alamul islam bépp, penku ak sowu ñëpp ko bokk. Dundal gi nag ak màggal gi ñëpp la war, waaye ku yaakaar Serigne Touba ci la rawati ci yow ngir fonkel gi nga xam ne Serigne Touba amoon na ko. Loolu mënees na koo jàpp ci soññe yi nga xam ne def na ko mu jëm ci bis bi. Bokk na ci loolu it li mu wax ni guddik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de muy guddi gàmmu, yemale ko guddi yi ko jiitu woon wala guddi yi ca topp, loolu dara jaru ko ci ab jullit. Muy wane ne kon bis bi niñ ko war a fonkee, te loolu sëriñ bi yamu ci fépp foo xam ne fu mbooloom Sëriñ Tuubaa dajale, digal na leen ko, soññ na leen ci, ba ci kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni dañ koo def fu ñu ko mën a def ci réew mi ba ci bitim réew. Dégg nañ ci ay waxtaanam mu daan wax ni fépp foo xam ne mbooloo dañ faa daje def fa kër goo xam ne Sëriñ Tuubaa lañ ko moomaleel, digal naa leen nañ fa def ak gàmmu, nañ fa daje ba def fa kër gi, nañu fexe ba sos fa ak gàmmu te fonk ko. Yegg na ci wax ni it képp koo xam ni sa doole yegg na ci nga mën ko, nga sos ak gàmmu, koo xam ne mënuloo ko nga seet foo xam ne ñu ngi ko fay dundal nga dem fa te ànd ak ñoom ci dundal gi. Fàttali it ni dundal gi ni ko Sëriñ Tuubaa daan diglee daan ko ni fàttalee weesuwut tahzimuhu bi sunnati, te nee na loolu it liñ ci jublu mooy teg ko ci sunna rek, muy jàng alxuraan ak jàng xasaayit, muy taalif yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko jëmee ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak def ay berne. Loolu nag di ndigal loo xam ne moom la sëriñ bi di soññee saa su ne, di ko fàttali, te waxtaan wi nga xam ne def na ko di woote màggal 2 fan ci weeru safar, bi mu leeralee bis bi di bisu màggal gi, gàmmu la ci teg, Ngir wane ni ndigalal Sëriñ Tuubaa la lu mu fonkoon, daan ko digle, ñu daan ko def, lu nekkit mu dële ko ci. Kon muy ndigal loo xam ne moo jublu suñu kanam, incha Allah, ci fan yu néew. Ñuy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moo doon liggéeyal wasilaam wu tedd wa di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te bis yépp ak saa su ne lépp mu di ko ci liggéeyal, ba defal ko ci gàmmu loo xam ni ku ne xam na ni fi gàmmu yegg tey, moom sëriñ bi rek moo ko fa mës a yóbbu, moo ko fa mës a yeggale. Ñu ñaan mu yeggale ñu ak jàmm ci bis bi, ñu def ko ni nga xam ne noonu la ko digalee, te am ci ngërëmam ci gannaaw ki nga xam ne moo ko fi nekkal tey di Sëriñ Saliou Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kon lii mooy li nga xam ni moom la leen rajo Touba International indiloon ci 96.6, kàddu gi di bàyyi ko ci daara Hizbut Tarqiyyah. Ñuy fàttali ñi nga xam ne dab nañu ci biir waxtaan wi ne tey jii ñi ngi amoon tawfiixi am jataay bu yaatu ak sëñ Thierno Mbacke Gelongal, di doomu sëñ Omar Mbacke moom sëñ Ibra Mbacke, sëñ Mbacke Kajoor. Muy waxtaan wu yaatu woo xam ne fànn yi nga xam ne ci la jëm takku na lool, waaye tey nag ñu jukkiloon leen ci bunt bi nga xam ni moo jëmoon ci gàmmu ak fonkel gi ci Sëriñ Tuubaa amoon ak na mu ko daan dundalee ci njaareem. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
سيدنا المجمل عثمان ما خلقته وهو يؤكد كتابه في الأجسام وفيه ما جاء الوسن حب الحسين والحسن باب والقدر أبو بالأنجم سيدنا مكرم علي مؤسم مرجل هذا ما والوجم لذلك يوم هذا لنا ما ومن هذا الوقت ومن جوى والندم
يا ربنا صل على
خير رسول قتلا محمد فاسلا كتابه وسلم. يا ربنا صل على خير نبي خملا محمد من حبيبه وسلم. يا ربنا صل على خير رسول قتلا محمد وجميل آله وسلم. يا ربنا صل على خير نبي محمد وكمل حبيبه وسلم. يا ربنا صل على خير
يا ربنا صل على من محمد من أجل وسلم. يا ربنا صل على من قتل محمد من رجال خزائه وسلم. يا ربنا صل على أمل الفقراء محمد ما قال مبارز وسلم. صل على دار السماء فوق البراق بالسماء محمد وكريم به وسلم. حتى جاء في الليل قال والأنبياء لا تكرمي والسلام وبدم والسلام تواضعا وسلام لخلقه المحترم.